Yéen kaay xëy fësal El Hadj Ahmed Aïdara.
Jumia bi leen indil Black Friday moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah, boo leen xeexulee day njuumali dana leen rey de, dana leen rey de. Le mos tribune yéene kaa ne liste opposition yi nga xam ne ñu ngi koy rejeté ni la mbir mi jeexagul de, déedéet. Looloo tax na ba opposition ba day ña nga ca guerre, ña ngay woote kon ab bataille. Dëgg la, xoolal ma grenade yi nga xam ne démb dañoo yëngu ca Kédougou gële. Waaw, am na ca ñenn ñoo xam ne am nañu ay gaañu gaañu, am na ca ñenn ñoo xam ne dañ leen a teg loxo. La ilaha illallah. Dama ne la waa gëm sa bopp day, waaw, daal dinañuy déposé nag seen recours ca cour d'appel ba. Dëgg la, ginnaaw nag ay rejet yoo xam ne kon nañ leen koo def, opposition ba ca boppam woo nañ seen mandataire yëpp ngir ñu songi préfecture yi ak sous préfecture yi lée ngir yërnu tamit liste Benno Bokk Yaakaar yaa loi moo leen ko may. Yéeni kaay dee média gi ne am na ci benn ndaje moo xam ne opposition bi yëpp danañu fa daje tey ji lée ku bëgg a dee weexu laaste. Waaye Yewwi Askan Wi day, waaw, song nañu xeex ndax liste opposition bi nga xam ne kon nañ leen di rejeté ni la mbir mi ëpp na. Fitna gi nga xam ne gis nañ ko ci diwaanu Kédougou gëla diggante takk der ya ak ñooñu Moustapha Guirassy. Waaw, Ousmane Sonko nee na lii lépp Macky Sall la. Macky Sall bëggul dara lu dul foqatiwaat nguur gi laa la wax ci élection locale yi. Sur Quotidien Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar missile sol soli, missile missile sol soli, ña ngay guerre. Ousmane Sonko ci Libération yéeni kaay, waaw, nee na sénégalais laay waxal, chers compatriotes, rawatina ndaw yi, li xew ci Sénégal gi Macky Sall la. Macky Sall yéene mooy foqati kon nguur gi, parce que Macky Sall bi la am li mu liggéey mënu koo garantil, mënu koo may mu am ndam ci ay élection locale wala élection député wala élection présidentielle yoo xam ni kon dañ koo organiser mu leer nañ, libre, transparente et démocratique. Macky Sall mënu cee gagné. Ousmane Sonko ne looloo tax mu jël wenn pàcc ci administration territoriale gi la, ay préfet ki sous préfet, ngir ñu defal ko le sale boulot. Allahu akbar. Loolay jéego bu njëkk bi de, préfet ak sous préfet ñoo koy defal sale besogne, liggéey bu bon bi. Te loolee ne takk der yi, les forces de défense et de sécurité ñoo ciy dimbali préfet ak sous préfet yooyee. Te gis nga suñu takk der yi léegi nag boo xoolee ba ca biir léegi daanaka milice privée lañu, di liggéeyal APR, di liggéeyal te Benno Bokk Yaakaar. Allahu akbar, li ñaaw na. Njiital patriote yi lée Pastef nee na gis nga terrorisme, jaay doole gi nga xam ne kon moom la Macky Sall nekkee ni lée, wallaay du fi am fii, xaw ma fan waaye du doon Sénégal laa la wax. Maa ngi woo ñëpp ngir ñu daal di sacrifié wu laa la wax, nañu jaral suñ bakkan de, parce que ëllëgu réew mi la. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga élection locale yi lée boo sàgganee fitna dana ci am de, liggéey am na de, maa la ko wax. Parce que yow xoolal ma dossier wu Barthélémy Dias. Barth nee na man de du ma nangu bu ma demee suba tribunal ñu koy ajaat naan ajaat nañ ko ba jëmee jamono. Non, Ousmane Sonko koy wooteel ngir xale yi nañ dikk résistance ca tribunal ba na fees. Waa Benno Bokk Yaakaar seen avocat ak yooyu, waaw, nee nañu weeru mars bii ñu génn dootu fi amati, dootu fi amati. Bu amee ngeen dawati laqatooti rek. Procès en appel bu affaire Ndiaga Diouf, waaw, Barthélémy Dias day nee na xeex la résistance la daal di woote. Candidat Yewwi Askan Wi la ca mairie bu Ndakaaru, waaw, nee na complot politique bu salte bu ñaaw la gars yi ne, waaye nañ jàppale seen complot politique boobee du fi dox de, du jàll de. Barthélémy Dias ne maa ngi woo ndaw yëpp ñu daal di kon jóg mobiliser wu organiser résistance bi lée, nañu fees dell ci tribunalu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob ngir wane li leen naqari laa la wax. Man Barth nag danaa dem battre campagne, te suñ ma woowaatee ginnaaw la 10 bii dootuma ñëw wuy si laa la wax. Dossier bii nga xam ne ay kati neen la may wax ñu naan yëgoon naa ne le 10 novembre damay dem wuyu ji ñeng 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 patiti patata, c'est archi faux, du dëgg. Barthélémy Dias ne Macky Sall ak waa këram dañoo def ay sondage, ma raw leen ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob gi dama leen di gagné, moo waral ñuy xaxar xaxari fu ne ñu tarti tarti jaar fa. Dakar Times de Barthélémy Dias, waaw, suba ci àllarba ji lañ ko convoqué, nee na le vulgaire complot politique lii dafa salte sax. Sursaane xam nga man kan laa yërëma, man Bougane laa yërëm. 63 ci ay candidat la waa gëm sa bopp yooyee présenté, préfet sous préfet ne leen du ca dal, recalé leen. Muy Mbour, HLM, Biscuiterie, Point E, Jëppal, Lom ca Louga, Vélingara ca Kolda, Dabia ca Matam, ca Ndar Géej, Bignona, jaaral Kébémer, Diourbel, Thiès, Sine Saloum. 57 dossier wu gëm sa bopp day dañ leen a rejeté, dàq leen. Maire Medina Bamba Fall dem ca préfecture ba di defaraat, ñu ne ko du ca dal. Eh way Samba, ci Ndakaaru Njaay jël joo préfet bi day nee na seen mandataire Bamba Fall liste titulaire yi mu déposé incomplète, matul, déclaration individuelle de candidature yi lé ak carte d'identité nationale légalisée, extrait de naissance matul. 24 heures yéene kaay ne ñoom nekku leen ko sambañ rek ñu duut la ko laa la wax, parce que waa gëm sa bopp day nee nañu liste Benno Bokk Yaakaar ya nañ leen dem tam ñu xool lan moo nekk ci biir. Ñoom day nee nañ seen lépp a baax. Direct News de Benno Bokk Yaakaar ca Louga ba moom tas na tasar mar di tali, parce que mandataire u Benno Bokk Yaakaar la ñuy tuumaal ne daa génnee ay turu socialiste dugal fa ay APR. Eh way.
Samba. Rokhaya Diaw, député socialiste, Coro Fall Ndiaye ànd ak maire ba Moustapha Diop moo ko remplacé te Aminata Mbengue Ndiaye yëgu ca dara. Scandale. Ñi ànd ak Aminata Mbengue Ndiaye moomee dañoo jékki-jékki mel ni asamaan saa wàcc seen kaw. Évidence yéene kaay ne waaye fitna gi nga xam ne jugaat na ci réew mi te élection yegg seegul. Waaw, Antoine Diome mi, est-ce que mën naa organiser élection yi? Looloo jar a laaj de. Waaye xoolal ma Moustapha Guirassy mi nga xam ne dañ koo joor ay grenade ci Kédougou, ca préfecture ba, te defi fa woon dara lu dul wuti ay xibaar rek, ñu daal di koy bombardé ak ay grenade. Dossier bu tàng Barthélémy Dias baa ngi ni lée. Fitna ga ca Ziguinchor, menace su violence yi wàcc ci réew mi. Dama ne, est-ce que Antoine Diome mi mën naa organiser élection yii? Arona Coumba Ndoffène Diouf boo ko APR ci Vox Populi dal na ci kaw kilifa yi Yewwi Askan Wi. Nee na woote gi nga xam ne moom la leaderu Yewwi Askan Wi di woote ci wàllu fitna du dara de, parce que xam nañ ne dañ leen di gagné ci élection yi. Boo leen sàccul dee doo leen gagné. L'Observateur ne Aminata Touré Mimi wax na de ci Abdoulaye Diouf Sarr, ci Amadou Ba ba président ñoom daan na ca kaw la gële. Mimi Touré nee na ñoom ay militant discipliné lañ, jox nañ carte blanche Macky, lu mu def baax na. Eh way Samba. Nafissatou Diop Cissé ca kaw la googee ci Libération yi ne kay waaw, nee na président tànn bi nga xam ne moom la tànn Ndiaye Rahma ak Pape Demba Bitèye, choix bu baax la, ticket bu baax baa ngi noonu nag. Nafissatou Diop Cissé mooy du samay kàddu de. Critique yéene kaay ne Assemblée nationale day tey ci 10 heures, député plénière danañu àdduna ci lalli malaanu ki ràngeew kii di Alaaji Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ci coowal passeport diplomatique ya. Libération yéene kaay ne Fala Faye, docteur bi rey boppam, rey itam ay doomam. Waaw, ndekete lu mu waajal la, lu mu préparé la. Ndekete laataa moo rey xale yooyee rey boppam, bàyyi na ci bureau président tribunal bi lé ab leetar ci ay tuuma yiñ ko doon tuumaal ne day forcé ay doomam ak soxnaam ne dana sëy ak ñoom ci lu mu weddi bi ñuy waaj seen divorce bi moo jabar ci jabaram joojee nga xam ne génnoon na kër ga, woon na ko ne ko nañ ko waxtaanee sëy bi tas. Fala Faye bañ kayit gim fi bi ne bàyyi ko testament bi. Waaw, nee na li mu yor ci alal yëpp jabaram ji nga xam ne moom la tax ci weeru mai bi passé, mai 2021 bi, waaw, nee na moom la ko jox te nee na itam du tudd turam, day protéger jabaram jooju daal. Doy na waar li nar a doy waar kay ba suba bi li nee na ñetti fanu yàlla yoo xam ne mburu doo am ci réew mi, sénégalais dugg nañ ca guta nag. Waaw, te fédération bi nga xam ne moo njaboote kon boulanger yooyee, waaw, da ngay joxe ay avertissement de. Dem naa ca làmb ja, suñu làmb ne Papa Sow ak Siteu 5 décembre la, lu tolloog 600 ci ay policiers ak gendarme danañ leen mobiliser. Papa Abdou Fall ne man xaalis lay wut, dama ne la bu doon suba la sax pare naa ngir organiser ko laa la wax, parce que sama xew mi dama koo war a jëmal nag. Papa Sow ak Siteu rek 600 policiers ak gendarme, ndaw lu bari. Policiers yooyu de ak gendarme yooyu ak lu ñu bari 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 bari, nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk. Ñoo mbëri yaak amateur yaak waa CNG ak ba ca ministre des sports. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la.
Dina commencé metti ci côté gouvernement bi, dañoo jàpp ni xëy na benn parti dong ñoo grève. Dinañ wax ci wàllu passeport diplomatique ak député yi nga xam ne ñoo ci taxoon. Tey jii incha Allah daañu jébbale rapport commission ad hoc bi nga xam ni moo doon saytu lu jëm ci càmbar ngir lever immunité parlementaire u ñaaru député yi nga xam ni ñoo tax ci passeport yooyu leen. Opposition bi daañu guerre dëggantaan ndax dañu leen di noggatu noggatu gu jéggi dayoo la am démb ca Kédougou ak Moustapha Guirassy ma ñu xëpp ay gaz lacrymogène te deful lu dul yundulu risque yeeg surtout liste yi ak Benno Bokk Yaakaar ne fi ne fa yëf ya tëddee ñu daal di koy bundu xataal ci anam googale. Déthié Fall dénoncé na ko, di ngeen dégg kàddoom ci xibaar yi. Mun na yey itam gëneen fitna ci diggante nguur gi ak opposition bi. Sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup, yéen kay El Hadji Ahmed Aïdara Niskis Mame Mbaye Ndiaye moo koy faram fàcce laataay booba Yacine ak trafic.
Voici Trafic News.
Papa Alé Cissé.
Allo, oui, Yacine.
Ça va?
Ça va bien.
Foo nekk?
Voilà, merci beaucoup. Sànq rek jaar nañu rond point Liberté 5, foofu la tey aucune difficulté à signaler, n'importe quel sens que vous venez mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation, surtout nag ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a progresser sur les allées Ababacar Sy vers rond point G2, foofu la aussi amul jafe-jafe. Ñun nag ñu bàyyi ko foofu la daal di wutali intersection bu Castor, foofu la tey xaar bi du yàgg dara ngeen daal di wéy seen circulation. Pour ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko du côté Cité des Eaux jaare ko fi nga xam ne moo nekk Sodida, foofu la tey amul jafe-jafe, naam sax ay wat yu bëri ñoo ko choisir. À partir de Castor aussi am ngeen possibilité pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté marché HLM, mën ngeen a jël l'avenue Cheikh Amadou Bamba, foofu la tey pas trop de soucis. Naka noonu aussi sur l'avenue Bourguiba vers rond point G2, foofu la bu dee feu de signalisation, rien à dire, mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation. Bu dee nag intersection donc bu Cité des Eaux, foofu la aussi faaw ngeen marqué une petite pause ndax foofu la célébé yoon lay wat yu bëri ñoo fay jaaxee laata rek ngeen di wéy seen circulation, Yacine.
C'était Trafic News.
Papa Alé, ñu ngi lay jaajëfal ba si kanam. Moom mbay ma bàyyi la nga wéyandeeg sa gaay.
Jaajëf Yacine, ñu bàyyi la nga naani café.
Moom maa ngi nii.
Sandi Ndiaye jox na la autorisation.
Damay dem noppaliku ci tuuti.
Da ngay dem noppalu, ñun ñu war a enchaîner taxaw.
Tegoo ko fenn. Sa nijaay ni mu la bàyyee, sa nijaay ni mu la bàyyee dafa ëpp torop.
Négal ma noppi.
Ay ca waxtaan bi dañ ci ànd ak le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop. Maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, maam.
Ak Birahim Diadji Touré door bii la jotaay xibaar ak xibaar bi nga xam ne warul neex benn yoon ci njóobeen yi, ndax wax na ko 3 fan la ñu rek jàpp ngir nag ne du ñu lakk mburu. Kon nag jaay mburu mi dañ koy dakkal si diirug 3 fan yooyee. Groupement bi nga xam ne moom moo ëmb boulanger yi du Sénégal ñoo jël boobu lépp dogal. Seen bëgg-bëgg nag du lenn lu dul ñu xoolaat tarif yu yees yi daal di koy appliqué ba noppi te xool jafe-jafe yi nga xam ne meunier du Sénégal ñu ngi koy jànkonteel. Démb, Fédération nationale des boulangers du Sénégal ànd seen regroupement des boulangers du Sénégal amal nañu ak janoo taskatu xibaar yi. Nettali gi ak Tidiane Diallo.
Wu 72 heures la ñu décrété. Boulanger yi nag ñu ngi exiger ñu appliquer prix yu bees yi.
Dañoo annoncé grève bu 72 heures, maanaam suba talaata, àllarba, alxames, mburu du am sur toute l'étendue du territoire national. Maanaam benn boulanger du lakk mburu Sénégal parce que dañu sonn, mënatuñu dem.
Position kilifa yi jaaxal na leen lool. Ñoom ñi la di xamle tarif yooyu le, waa service ministère du commerce ñoo ko validé woon.
Te mburu mi ñuy jaay Ndakaaru ak Sénégal bi, 190 grammes, 181 francs la jar. Kooku ay technicien ministère du commerce ak FNBS, RBS ñoo ko liggéey ba ak consommateurs yi ba gis prix bi. Mais nag dañu nekk ak en face état boo xam ne nii moom dafa am doole, daf ñu imposer depuis 2019 que mburu mi du jógee 150, loolu la mun jar.
Fédération nationale des boulangers du Sénégal ñu ngi woo nguur gi nañu xoolaat seen taxawaay ci mbir mi.
Dese na ba tey ci lakku mburu mi ak nag service chef bu service régional bu commerce bu Dakar. Ñoom nag yëkkati na àddu jëmale ci grève bu di mel. Moom Serigne Diaw, ba ñu jokkoo moom ci téléphone, dafa xam ne kon boobu lépp grève demoon naa ñàkk, ndax jamono ji ñu ngay waxtaan ñoom ak boulanger yi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Xam nga ñoom li ñu bëgg mu ne prix yi dañ def 1 franc par kilo, par gramme. Ñoom loolu la ñu wax tey, déglu naa ko. Mais prix yi biñ koy calculer, dañ ko calculer 0,86 franc la ñu def par gramme. 0,86 boo ko jëlee, boo ko rapporté, da lay jox prix yi. Moom la ñu def ci région Sénégal yépp. Ñoom nag ñu ne léegi ñoom nee nañ leen defal 1 franc. Donc dañu tëb rek unilatéralement yokk ko noonu. Dem nañu, yàgg nañ fi yow temps yële, nee nañ dem nañ grève bi, kenn yëgul ne grève.
Mu ngoog, El Hadj Mouhamadou Mansour, 3 fan yi nga xam ne duñu lakk mburu, seen bëgg-bëgg moo di ñu xoolaat njëgal mburu mi ba noppi meunier yi seen jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ñu daal di koy saafara.
Mais xam nga maam Diop, yëpp ci gouvernement bi koy delloo. Ki mujjee wax sànq au nom du ministère du commerce, da ngay sax yéemu ci Yàlla.
chef
Parce que mooy noppiwuñu pour jéem a trouver solution. Ñu ngi ci ay yoonu négocier di waxtaan. Bu ñuy grévé, ñi ci des daañu lakk. Loolu du solution. Li nekk ci ginnaaw, nit ñi xam nañu ko, maam.
Moo di.
Jeu bi ne ci ginnaaw te doxaluñu dëgg pour njett. Xam nga man musuma défendre boulanger yi. Mais dama am temps def ay enquête, xool lii lan moo ko sabab. Boo laajee ñi am xam-xam, boulangerie bu Ibrahim installé fii boulangerie, yoon daf la wax ni au moins beneen bi sampuwaat war na dem ba 500 mètres, beneen boulangerie mën faa nekk. Effectivement loolu mooy yoon. Parce que li muy lakk dina mën a rayonner foofu yépp. Mais demal ci ay quelques quartiers, boo weddee ma yóbbu la benn ci Mariste. Boulangerie day samp fii à 100 mètres.
Beneen samp.
Këne ñëw samp. Kooku noonu boo defee kalaame yóbbu ko ci yoonu fi ñu leen jàppandalal pour dafa samp boulanger. Boo demee dañ naan la ci nguur gi la bokk, rakk diw la wala rakk diw la wala jarbaatu diw la. Ñoom ñoo, c'est-à-dire que ni ñu def ci yenn domaines yi ci wàllu BTP, ay domaines yu bëri ba nga xam ni Sénégal tey visite technique nekkatul ci loxo doomu Sénégal, permis nekkatul ci loxo doomu Sénégal, carte grise nekkul ci loxo.